Bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a tànn ngir ñu mën a assister ci événement bi nga xam ne suñu frère Ibrahima Diallo moo fexe ne dëgg du réer te histoire dañu ko war a dëxëñ, bind ko ba ëllëg bu ñu koy nettali mu doon loo xamante ne nii duñu ko trahir, maanaam dinañu fexe ba wax ko ci anam yi mu gëne. Xeex bi metti woon na lool, ku ci nekk ak niveau de sacrifice bi nga ci demee. Soo weetee mën nga yaakaar ne sacrifice bi nga ci def keneen def ko ci, waaye jàppal ne boo ci def rek am na ku def bu ko raw, sauf ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, ndax ñooñu kenn mënu leen raw ci sacrifice. Ba tax na su Ibrahima Diallo jëlee xalimaam wax ñu, ndax da koo dund, da koo dund, ndax yàgg na ci Pastef di nekk ci jàmm, di opposé wu ak ay argument yu dëgër, di imposer leadership am ci landerneau politique bi. Boobu jàmm moo xewoon, waaye boobu Ibrahima Diallo mi ngi woon suñu wet, doon jàpp ci combat bi, rawatina ci wàllum communication. Xam naa ne war nga sant tamit sa patron, ndax moom rek moo la, yow rek la autorisé woon nga nekk foofa ba pare di continuer di politique Pastef, di ñu jàppale. Waaye dafa am solo ndax liggéey bu mucc ayib la def ci combat bi ci fànn yépp nag. Ñépp nag def nañ ci kem kàttan, waaye moom bokk na ci ñi nga xam ni wax fa dëgg Yàlla, suñ fi nekkul woon dina xaw a doy waar, ndax xeex bi yeggoon nañ foo xamante ne nii communication rek moo ñu si mënoon a génne, mën naa ne ginnaaw détermination bi population bi amoon. Kon suñu demee ba ñu woo Pastef génne ko ci zone de confort am, mi débat d'idées, mi la force de l'argument, di ko imposer l'argument de la force, il fallait que Pastef réinventé wu ngir mën a jàmmarloog régime tyrannique bi fi nekkoon. Et bu ñu ko réussir, c'est parce que dañu am un leader charismatique, comme ni ma ko waxee, un leader visionnaire, waaye bu am conviction, waaye bu am fit, waaye tamit mu ànd ak ay responsable, ay militants, ay sympathisants, bref aw askan wu am fit woo xam ne fu mu toll de bañ nooteel. Loolu moom moo ñu permettre tey ñu yegsi fii ñu yegsi ba tala nettali histoire bi. Waaye du ñu ñëw torop ci li nga xam ne yépp xew na ci xeex bi, ndax kon livre Ibrahima bi du jar. Waaye dinañu wax rek ginnaaw bi ñu rombee phase boobu, parce que combat wu Pastef ca njëlbéen ga ba fi ñu yegg si nii lépp c'est phasé. Au début, c'était pour faire connaître le leader Ousmane Sonko, mu walbatiku moom porter projet bi, waaye faire émerger d'autres leaders. Bi ñu réussir phase boobu, il fallait que Pastef s'impose. Et ci xel mu rafetu leader bi, xam na kan la amaloon ak affaire ak fan la ñuy jaar ba cuq ko ba nga xam ne li ñu bëggoon dinañu ko am. Loolu tamit réussir nañ ko. Bi xeex jotee, xeex nañu. Bi proposé programme jotee, def nañu ko. Bi ñu demee élection, askan wi wóolu nañ ñu, dénk ñu. Ginnaaw ba wóolu nañu, dénk ñu, nekkatuñu parti opposition, parti au pouvoir la. Donc mënuñoo wéy di yor comportement wu parti opposition ala kulli haal, à moins que ñu réere mbir li nga xam ne moo ñuy xaar wala moom la ñu dëjmal. Waaye tamit li nga xam ne moo waral lu mat lu ëpp 100 nit faatu ci, ndax buñ naan victime, peut-être plus de 80 rey nañ leen.
Mais wóor na leen ne xeex bi tolloon na foo xam ne ñàkkul suñuy maam, suñuy yaay ñoo xam ne am nañ ci cardiaque wala leneen wuy ci àdduna te xamuñu leen. Moo tax ñi ci ñàkk seen bakkan kenn xamul nu mu toll, ñi ci ñàkk seeni cër kenn xamul nu mu toll, ñi ci seeni liggéey yàqu, ñi ci seeni say tas, lu ne am na ci. À partir de ce moment, nous avons l'obligation de réussir, quel que soit alpha ak lu mën di xew nag. Mu neex ñu, dañuy réussir, mu naqari naqari ñu, dañuy réussir. Kon lii nga xamante ne nii moo war a nekk suñu taxawaay, te suñu leader Ousmane Sonko di ñu ko rappeler tout le temps, mooy nañu focus ci projet bi, ndax am na liggéey boo xam ne bu ñu ko liggéeyee, man gëm naa ne parti unique mooy am Sénégal. Pas ci forcing, ah, mais dinañ dem ba nga xam ne li naan réduire l'opposition à sa plus simple expression. Du ñu ko def nag ñoom ni ñu ko doon defee, mais dañu koy def ci résultat gouvernement ak massification parti. Et loolu, c'est bien possible, te ci loolu la ñu président Ousmane Sonko di woo. Kon nañu gën a focus ci loolu. Dëgg la, ku ci nekk di nga am lu la metti, ku ci nekk di nga am lu la naqari, ku ci nekk di nga fàttaliku fi ñu jaar, ba tax na léeg-léeg xol mën naa jóg. Waaye ak lu mën di am, bu ñu fàtte mukk ne fi ñu jaar moo gën a métti fuuf fi ñu toll nii, te loolu noonu la war a continuer. Kon mbokk yi, du ma guddal ndax teelu ñu door yëf yi, waaye bëggoon naa rendre hommage mbooleem waa SNCOM. Ginnaaw bi ma rendre hommage Ibrahima Diallo ci taxawaayam, ci bëggam Ousmane Sonko, ci nekk toujours ci yittey projet bi, amul woon leneen. Man mi sax dafa ma doon sonal tout le temps ndax projet bi. Waaye tamit mënuma ñàkk a jaajëfal ay jigéen ñoo xamante ne nii ci SNCOM bu ñu réussir tamit ñoom ñoo tax, te xëy na xamu leen leen et peut-être même mosu leen leen gis. Mais xeex bi tolloon na foo xam ne aucune de nos pages n'était administrée par des gens qui étaient au Sénégal. Tous les textes étaient produits par des responsables, des militants, ñoom Nafisa Dia, ñoom Aram Gassama, ñoom Dieynaba Sarr, entre autres, ñoom Roger Diouf, ñoom ñëpp ils étaient à l'étranger, ñoom Lamine Niang. Xëy na cité bi day métti, mais ñoom jëloon nañu relais bi matin, midi, soir, di continuer di porter combat bi. Moo tax la communication n'a jamais fléchi et dañu amoon yaqin ni même buñ ñu arrêté woon ñu nekk Sénégal fii yëpp, mbir mi dafay continuer, te loolu moo mës a nekk force Pastef. Kon mbokk yi, livre bi daf ñu war a inspirer, daf ñu war a inspirer ci xëy na résister nañu, xeex nañu, waaye résister mi ngi door a jot, xeex mi ngi door a jot. Cette fois-ci nag, résister à l'épreuve du pouvoir la, waaye xeex ngir idéal bi taxoon ay nit wàcc ci seen bakkan, ay nit gaañu ci, ay nit dugg ci kaso, ay nit ñàkk ci seen liggéey, seen moomeel ak yu ni mel, ñu ban ko réere mbir. Ndax wolof day faral di wax naan ku fàtte li la fal, ku fàtte li la fal, lu la folli day yomb. Kon ñun waruñu fàtte mukk li ñu fal. Livre bi nañ ko def bu sol, histoire bi nañ ko dëxëñ ci ay téere, produire ci ay film, ba def ci musée boo xamante ne nii dina tax ñi fàttaliku saa su ne ñi nga xam ne dañoo rot ci yoon bi, ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen cër, ñi nga xam ne dugg nañ ci kaso ak yu ni mel. Waaye fi may daaneele mooy ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi, ñaan Yàlla juboo am ci réew mi, ñaan Yàlla projet bi nga xam ne moo ñu tax a jóg di Sénégalu dëgg, Sénégal gu moom boppam, Sénégal gu naat, Yàlla def ñu mottali ko ba ñu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Excellence. Discours bi am na solo. J'espère que déglu ngeen ko.